Ci Sangalkam foofu nag, bu ñu fàttalikoo ci atum 10 septembre 1887 la Seydina Limaamu demoon ci dëkk béréb boobu, daal di fay am ñetti guddi yoo xamante ni guddi jaamu Yàlla lañ ko duppee. Moo tax lieu la boo xamante ni bokk na ci lieu yi nga xamante ni fi mu ne nii ñi nga xamante ni taalibe Laayeen ni dañ fay dem di fa def pèlerinage. Am na ab visite bu am solo boo xam ni def nañ ko fa ak kii di Serigne Mamour Thiaw Laye. Ñu dégtal leen élément bi ñëwaat.
Seydina Limaamu woote 1883 ci Yoof, ci la wax ci benn panu baraxlu: Yàlla ma yónni ci nit ak jinne. Ba mu ko defee ba am 3 at, ndax daf daan wax ne 3 at, 3 fan, 3 weer. Ñu ne Limaamu, li ngay wax lan la? Mu ne bu ma wootee ba am 3 at dinaa gàddaay. Waaye boobu taxul ñu xam fan la war a gàddaay. Sababu salikal makaan, kenn xamul fan lay gàddaay. Waaye bi nga xamee ni nag ku ñuy wax Jëli Bëkka Jóob di ndijaayam ci Seydina Limaamu, moo nekkoon chef de canton ci jamono yooyu. Bi nga xamee ne nii Seydina Limaamu woote na, moom moo doon def médiation diggam ak tubaab yi. Moo jóge Yoof dem ca fa ci Lébu yi, ànd ak ñoom def délégation ci guddig le 10 septembre 1887. Mu ñëw Yoof ne Seydina Limaamu: dañu laa soxla woon, danoo bëggoon a waxtaan ak yow, nga bàyyi lii ngay def te bàyyi taalibe yi ñu dem ci seeni mbokk, nga ñëw nag ñu yóbbu la ci tubaab bi, ngeen waxtaan ndax ngeen juboo, ndax tubaab bu la bëggee créer day jël sa mbokk ànd ak moom. Tubaab yi nag yónni Jëli Bëkk bi, mu ñëwee wax ko loolu. Seydina Limaamu ne ko: li nga wax du ma ko def, ndax Yàlla moo ma samp fii pour ma woo ko, wool ko nit ak jinne. Yéen da ngeen maa bëgg a delloo gannaaw te du ma ko nangu, ndax dama daan bay di dem di jàppi jën, di dem nekk mool. Tey nag Yàlla moo ma yónni ci nit ak jinne, kon loolu ngeen wax manu la nekk. Man fii laay sax ci Yoof di wooteel Yàlla. Ci guddi googu le 10 septembre 1887 ci la woowe Thierno Sarr Coom, mu ngi dëkk Cambérène, Abdoulaye Samb ak Demba Mbaye, Ali Mbaye, moo doon ñeenti taalubeem yoo xam ne ñu sësoon ci moom la. Mu ne leen: Yàlla sant na ma ma gàddaay tey. Gannaaw ba mu jullee gee, mu ànd ak ñeenti taalube yooyu daal di topp nag yoon wi. Waaye boobu Ange Gabriel di Jibril moo nekk ci kanamam di ko wax fi mu war a jaar. Bi mu ànd ak taalibe yi ba agsi fii ci Malika nag, ci barab bi, ci suuf su weex si, suuf su rafet si nag, mu daal di ne: Yàlla day jëng na samay tànk, mënatumaa dem. Man Limaamu day mënatumaa jéggi benn tànk. Ñu ne ko: ah, loolu de doy na waar. Mu ne Jibril a ngi nee na fii ma taxaw fi laa war a gàddaay, mooy barab bi ma war a liggéey, wàccee samay tiis ak samay naqar ak naqaru jullit yépp. Kon fii laay sax maak yéen. Ñu ne ko: waa fii àll bii, ay garab, ay jaan, ay till, nan lañ fi mën a tooge di fi ba sax nga wax Yàlla nee na ñu woor? Mu ne: ah kay, ndax Seyduna Muhammad ca xaaru Hira daf fa wooroon mook Ababacar, waaye la ñu doge woon dinaa ko doge fii, incha Allah, incha Allah. Ma borom fii ma nekk maag yéen, Yàlla dina ma fi andil ndogu. Ma borom digal na ma ñu woor fii tey. Ñu ne: ah, ñun de nit ñaa ngi wax ci yow daal lu doy waar, waaye ñun daal nu ngi koy bëgg a gëm, ndax àll bii amul fu ñu mën a toggee dara, mu di àll nga ne nañ fi woor. Waaw, bu ñu wooree lu ñu ndogoo? Mu ne la yonent bi doge woon ca xaaru Hira, Yàlla dina ma ko andil fii. Xam ngeen sàmm bu ñuy wax Umu Mahbada moo joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meew ma mu doge kooram ca xaaru Hira mook Ababacar. Moo tax waykat ba ne: asidqu fil xaari wa siddiqu lam yarima wa hum yaquluuna ma bil xaari min xaribi. Moo tax Busayri yu ne yonent bi day mu nga ca biir xaaru Hira ak Ababacar Sadiq, waaye nag Yàlla aar na ko fa ba yéefar yi mënalu ko dara. Bu ñu ñëw nañu ba tiim xunti ma, waaye mënuñu koo gis. Kaaraange googa nag la Yàlla defal Seydina Limaamu.
Donc visite guidée bi ñu demoon fi nga xamante ni moo di Ngajaga. Jot naa 2000 messages yu may wax ni du Sangalkam waaye Malika la. Waaye man nag conducteur rek laay topp. Émission bi daa am ñu koy liggéey. Yi may wax yëpp du samay wax, dañ ma koy bindal. Donc boo amee erreur, ñoom la.
Effectivement, Malika la. Malika, Malika, teel nga détaché wu de.
Bu rafetee ay cinq messages yu rafet da ngay jot, mais bu erreur 10 000 tonnes message. Am na ko mën a du Sangalkam di.
Mais Mali Malika la, effectivement Mali du Sangalkam, Malika la.
Conducteur bi rek laa topp. effectivement
Mais li ci gën a am solo li ñu doon wax mooy importance su béréb boobu ci bérébu jaamu Yàlla yi. Ki nga xamante ni mooy Serigne Mamour Thiaw Laye, gis wax na ko, joxe explication yu am solo. Mu nekk foo xamante ni lieu de pèlerinage la, fi nga xamante ni aussi lieu bu nga xam ne mën nañ fa jaamoo Yàlla. Wax na ci, indi anecdote wala explication yi nga xamante ni Serigne bi amaloon na ko fa, surtout ci jamonoy weeru koor. Donc lieu la bu nga xamante ni lieu bu mythique la, bu am solo, boo xamante ni saa gis nañ ni communauté Layène, saa yu appel yi jotee, am na fa ay ñi nga xam fa la ñuy dem di fa daal di def li nga xam mooy pèlerinage, El Hadj.
Mu ngoog, Laye Makhtar, li ci des nag, waxtaan bi la ñuy waaj a tàmbali